Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu faral di déglu, di ñu seetaan fi nga xamante ne mooy la RDV rajo Dunia Vision. Alhamdulilah, comme ni ñu leen koy defalee ci ayu bés bu nekk rek ci ganu làmb, tey ñu dem fi nga xamante ne mooy Caaro yi, fekk fa le grand champion. Mu doon xale làmb yaakaar ko, mu doon xale bokk ci làmb, mais mu nekk ka nga xamante ne su feccee mu neex, su bëree mu neex, suñ ko tëgalee combat buy ñëw indi mbooloo ma nga xamante ne tey jii nii kenn xamul fan la ko toppee. Mu bokk ci ñi nga xamante ne tey dañ leen di lim, ku ci mel ni Liss Ndiago, Ahmed Lac Rose, Caatu Montagne, doo leen lim te boole woo ci ki nga xamante ne mooy Mbengue Mboro. Tey ñu fekk si ko fii nga xamante ne mooy Caaroy, fi muy entraîné, ñu xool ci ban état la nekk, xool nan lay waajalee li nga xamante ne mooy combat yi nga xamante ne moom la war a jël te jëlagu ko, wala ñu xool ba xam jël na combat wala jëlagul combat. Mbengue Mboro, siyaar nañu la.
Bii bi ba ma santee Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm sama papa Modou Sall ak sama yaay Marème ak sama yaay Dégène, yaay Abi ak maire yi si koñ bi yëpp. Ma leen di sant bu baax, di leen bëggee, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu kër kilifa diine yëpp, ku si mel ne waa Touba, waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa kër Maam Limaamu Laay. Di sant sama xarit, sama lépp, Serigne Sidi Alxuraan, di sant sama wëlëre sëñ Mouhamed Mbacke at Baye Galas at sëñ Habib Sy bu doomu sëñ Mansour at soxna Faat si bu sëñ Mansour. Di sant tamit sama sëriñ Oustaz Ciss bu baax. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, waaw.
Mbengue Mboro, fan la tollu jamono ji ci làmb?
Man instant yi nii samay moroom dañ ma doon daw, waaye di nuyu sama adversaire bu baax, di kontaan si moom ba mu lekkee sama avance. Su ko neexoon ne du bëreet man, kon dem na ba nangu di bëreet man rek, dama koy ñaanal jàmm. Am naa bis le 28 mai.
Am nga bés le 28 mai. Bés boobu dañ koy tënk, ñu ñëw ci Mbengue Mboro ci li mu weesu, combat am bi passé moog Ram Junior, Dame Junior. Tey jii nii Mbengue Mboro nan la waajee woon combat boobu ak combat bi li ci am lépp, lan nga ñu ci mën a expliquer?
Combat boobu waaj naa ko waaj boo xam ne mosuma ko waaj combat ma Dame Junior. Andi seet sama kosulaay, mu entraîné ma ba ma sonn. Entraîné naa si 9 mois. 9 mois laa ko entraîné, di nekk seet samay mbokk, ànd ak ñoom. Ñoom tamit ñu gore lool. Chaque jour ma la ko man dama gore ay nit. Man ñi may àndal bëgguñu ma ndax làmb, dañ ma bëgg te Yàlla tax. Dañoo gore lool àndal man, ma entraîné ko, dem ba stade wane fulla ak fayda, Yàlla may ma ndam.
Tey ñii ci préparation, Mbengue Mboro fan la toll?
Instant maa ngi pare sama combat, maa ngi nii di pare, te pare naa si liggéey ba nga xam ne bis ba su ma sumeekoo ñëpp dinañ xam ne kii nii làmb ji mu jël kafu si réewu si.
Mbengue Mboro ñu koy dox ak Fëgala bu Ngor, combat bi yàqu. Ñu dox ko ak Ama bu Malika, combat bi yàqu. Ñu dox ko ak yeneen mbër yi nga xamante ne bugguma fi nekk di lim seen tur, combat bi yàqu. Mbengue Mboro, lan la?
Waaw, ñooñu ñoom ñoo xam lan moo tax jëluñu ma. Ñoom ñoo xam lan moo tax jëluñu ma, ndax tey ñoom lu nooy la ñuy wër. Ñoom lu nooy la ñuy wër. Ama Malika sama avance la teg fële dem jëli Caatu Waalo, moom la bëre dimanche bi paase. Fëgala bu Ngor sama avance la teg fële dem jëli Fils de Lirou, bëre na fan yee samedi bi. Ah, kon amaana ñooñ lu nooy la ñuy wër. Kon boo yooyu noonu man wëruma leen. Làmb moo ñu boole pour ñu daje. Kon suñ demee ba bëgguñu bëreel man, man bëgguma bëreel ñoom. Lan lañ def si làmb te defuma ko? Lan lañ dugal stade te dugaluma ko? Lépp lu nekk si làmb amul luñ ma si ëppale. Kon suñ taxawee bëreewu maan ñoom sax, amaana damay sant. Kon ñooñu andiwuñu ma fi, nañu wax sama làmb.
Ahmed Lac Rose nekk ci jafe-jafe, génn ne jox leen ma booy bi, booy bi ñëpp bañ, ma daan ko.
Waaw, sant Yàlla, looloo tax ma ne la maa kontaan si moom. Ba mu demee ba nangu maa jël kay, damaa kontaan si moom.
Mais jëlu la pour jël la, dala jël pour daan la la wax, dala jël pour corriger la, parce que da nga bari wax.
Bëri wax yow Issa, di nga seetaan ay soo duggee YouTube, kon booy yi ñuy def nii di nga ma gis. Man yaa ma defal interview at waa STV at 3SA, sama combat bi passé, ñoo ma defal interview. Man nekkuma fi booy yi nii de chaque jour di bëgg ay feeñ ay télé wala ay YouTube. Man nekkuma yooyu de. Man maa ngi sama rux, àndal samay mbokk. Lu ma Yàlla may nag dama koy jël. Amee Lac Rose ndam la bëgg si man, man ndam bu rëy laa bëgg si moom.
Loo koy yóbbante?
Lu ma koy yóbbante ne ko man la yaakaaru ndaw ñi, te ndaw ñi moom soo jëlee seen yaakaar teg ko si sa bopp, kon soo tasee yaakaaru ndaw loolu dafa garaaw de yow.
Mbengue Mboro dafa mën a wax, ñu dégg Mbengue Mboro naan taalibe baa ngi nii, xaw ma yelwaan, am na noo koy waxee, waxal ma dégg.
Dama ne avance ndongo daara baa ngi nii. Ñoom ceebu naturel la ñuy lekk te man njaxas laay lekk. Damay lekk dama daa maafe suppu kànja boole ko benn palaa lekk ko.
Kon booy yi daal ñoom ñëpp daal da nga bëgg a jaxase booy yi defaral leen.
Déggoo lu ma la wax xanaa? Ñoom ceeb naturel la ñuy lekk benn palaa, kon ceebu jën ñu def ko benn palaa, ñoom moom la ñuy lekk. Man damay jël quatre palaa boole ko mu doon benn, ma lekk ko.
Loo wax say supporters pour si combat?
Waaw, man damay woote rek di nuyu tamit sama papa Ousmane Diouf bu baax, di nuyu sama papa Modou Sall, ndax émission bi su demee ba am ñoom ñaar la, dox nañ si jéego sama avenir ba fi ma toll nii, ndax boobu ba tey ñoom dañuy jàpp. Balaa may def dara dama leen di sant bu baax, di sant sama kosu laay mi, ndax yenn saa sax dañuy ñëw saal mu dëgër, moom moo may fayal. Yenn saa yi day jënd vitamine jox ma. Dëgg la, amuñu jàppale lañ dese bii bi, barki Seydina Mohamed. Te bëgg naa làmb ji tamit autorités yi nekk Caaroy jàmm gën ñëpp ñëw jàppale ñu, ndax ñun drapeau bi la ñuy yëkkati yóbbu ko stade. Ñun mënuñu fee génn ne drapeau Randam la ñuy yóbbu, amul, wala drapeau Rakkaaju wala Roset wala Manko wala ay Tesso yii nii, amul, ay Jaksaaw do, loolu du am. Suñu génnee dañ naan booy fu mu dëkk duñ na Caaroy, wala booy fu mu dëkk duñ na jàmm gën. Kon ñooñ dañ ñoo war a mën a jàppale. Billaahi bii bi man damay bëre, booy dañuy dox fii la ñuy jógee dox ba stade, loolu dafa metti. Ñu doon ay xale yu ndaw, bëgg tamit làmb ji nii mu nekk suñ buntu làmb. Boo yi si àll bi nii ëppale wuñu dara, jàppale kese la ñu ëppalee. Kon amaan na nit ñi ñëw jàppale ñu te Yàlla tax, dañ leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñu. Xam nga tamit boroomi dërëm doo ñëw na ko force danga may jàppale, amul. Waaye ñun dañuy sabablu di ñaan naan leen ngir Yàlla, képp ku am sa dërëm ngeen ñëw jàppale ñun, xeebuñu kenn.
Na Mbengue jotul nga former benn structure ba nga xamante ne ñooñ dañuy dem doxal la loolu, ndax boo nekkee say préparation combat am na yu bari nga xamante ne doo ko mën. Ku ci mel ni coach Laay, sa gars yi ñoom ñu def benn groupement, def benn mouvement, ñu mën la doxal loolu, parce que mbër bu ndaw fayeekuwul la nga xamante ne mën na ko dimbali ci làmbam. Li ko nit ñi di dimbalee rek la mën a dox, te làmb ji dafa am fu mu la war a yóbbu ci combat bi.
Waaw, bii bi di la waxaale tamit, dama am ay boy yoo xam ne dañ daan sonn trop si man. Sama avenir dama naan lu bëri ñoom ñoo ko së. Barki rasulillahi ros ñooñu man su ma toogee sax amaana sànq Yàllaa tax def lu mu war a def. Ñooñ su ma toogee waxuma si ñoom goreew ma. Barki Seydina Mohamed, ndax kooku dafa jaayante sama avenir, téye ko mu bëggal ko boppam. Ba tolof tolof yi mu nekk nii rek laa la wax, danaan ma jaaral nii, defal lii, lii war lii mooy doxal làmb. Ay fàllu bu ñuul, ay papa usine ros bu baax a baax, ay ngaay baay taala bu mag, baay taala mu ndaw, ay saara, ay jibi kumba, ah laay kebe. Yaa ngi dégg, ñun dañoo war a gestu suñu boy yi si biir, ay fàllu ndaw. Yaa ngi dégg, njaga seen sama waay, barki Seydina Muhammad. Di leen ñaanal Yàlla, natt bu mu leen teg Yàlla na leen ko teggi. Ah yaa ngi dégg, Amet bu yëmbal tamit moo ngi si biir. Kulum koo xam ne mooy si biir, ay Lamin cek-cek, ah ay ndaam. Billaay wallaay dama leen di ñaanal. Yaa ngi dégg, papa maa koy ñaanal bu baax, papa rek kumba. Yaa ngi dégg, ale, ndax ñooñu ay xale lañ tamit, amaana di leen ñaanal Yàlla moo xam, yal na leen suñ borom jële si loolu, génne leen ba andiwaat leen suñuy loxo, ndax ñooñ dañoo gore lool, barki Seydina Muhammad. Kon su ma waxul si ñoom rek gorew ma.
Ñu gis saa su ne suñuy wax ak yow ci émission, foo jaar di nga maasaale loolu. Loolu dafa fi nekk la nga xamante ne dafa bokk ci yow, dañoo sori woon ci yow. Mais tey jii nii ñi nga xamante ne ñooy topp Mbengue Mboro stade, parce que dafa jaaxal ñu bari, Mbengue Mboro mobilisation bi muy def la moo ko waral?
Loolu jox li may wax rek, jox mag ñi lu ñu moom, jox xale yi lu ñu moom, nekk si koñ tamit bàyyi leen sama nopp, ñoom lu ñu wax dama koy def. Tey amaana suñ gisoon yaafu si man dañuy dem toogi de, barki Seydina Mohamed. Ndax da ngay dégg sax ñoom ñu ne la Mbengue Mboro su dee bëre rek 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 ku mu jàppanteel tiituñu, ñoom dañ koy wax.
Mbengue Mboro bu dee bëree la ku mu jàppanteel kenn du tiit. Mais Mbengue Mboro fu mu war a bërewee ba ñëpp yaakaar ni fii la war a déclencher, Mbengue Mboro day ñàkk combat boobu.
Waaw, loolu sant ko Yàlla, déggoo lu ma la wax, ndax tey ñun su doon ñooy may suñu bopp, saa yu ñu génnee dañuy am. Loolu jamonoy xale la ñu daan ñëwee suñu xët-xët, ndax mbapat loolu lañ daan bëree, kuñ jàpp dañ teg ne ñoo la mën, ñu jàpp la daan la. Waaye léegi doon nañu mbër instant yi nii ñu toll, Te làmb ji dinañ xam ne Mbengue Mboro mbër la.
Mbengue Mboro nekkatul bërekat léegi, Mbengue Mboro mbër la.
Waa, instant yi mbër laa.
Xam nga ki ngay bëre?
Ahmed Lac Rose, jéem ma koo xam sax, lu mu am na ko téye ba le 28, man lu ma am naa ko andi.
Ci wàllum doole, est-ce que xam nga ni ëppoo Ahmed Lac Rose doole?
Su ma ko ëppul doole, ëpp ma doole. Man ndaw laa de. Xanaa déggoo ñu naan yaakaaru ndaw ñi. Ndaw ñi dañoo jël seen yaakaar teg ko sama diggu loxo. Kon maat Ahmed Lac Rose nag, yaakaaru ndaw ñi daa war a avancer de. Ndaw laa, na xam loolu, xale bu ndaw lay bëreel. Dañ maa yónni yàkkamti ma.
Tey soo amoon lenn looy wax Ahmed Lac Rose ci combat bi, lan lay doon?
Ahmed Lac Rose, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku si moom, di ko sàkku sam bopp. Jàmm ji yàlla na law ba bis ba. Su bis ba lu si des nag, ñu ñaan suñu borom ndam. Dinañ entraînement lu ñu war a entraînement, lépp lu làmb ji laal dañ koy def. Su laajee suñ bakken dem sax day dem. Làmb ji lépp lu mu laaj dañ koy def, amul lu ñuy bàyyi. Di ko ñaanal jàmm rek, loolu laa ko mën a wax. Yal na ko suñ borom defal jàmm ba le 28, Yàlla may ñu ndam si kawam.
Coach, Mbengue Mboro, est-ce que mën na ëpp Ahmed Lac Rose doole?
Non, gis naa Ahmed Lac Rose, gis naa Meng, mais Meng du moroom sax Ahmed Lac Rose si doole. Ren kay la ñuy wax, mais su wàllu bëreeg doole, Ahmed Lac Rose ëpp ko si dara dara dara. Wala moom maa la ko assuré, parce que ñooy àndi entraîné, pas weñ sax, mais dañuy entraîné si suuf ak contact, mais ñu muy dajalanteel ci contact ak mbapat yi duñ moroom Ahmed sax.
Kon mën nañ xaar Mbengue Mboro pare physiquement jouru làmb ja?
Waxuma la physiquement, combat bu gaaw, combat bu gaaw mu nekk benn jooy. Loolu moom maa la ko assuré, mën na ne.
Mbengue, sa coach ne ñi ngay bëreel, ñi ngay dajeel ci mbapat yi, duñu moroomu Ahmed Lac Rose. Tey jii nii loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu lu am la. Tey ñi may daan bii bi, yow soo ma fekkoon may kontaan, nga naan kii du Mbengue Mboro.
Loolu dina am, dinaa ñëw kontaan.
Waaw, loolu kon dinañ la xaar, ndax làmb ji nii làmb la boo xam ne tey amaana bàyyiwuñu kenn. Li ma la wax sànq rek, dañuy woo caaro yi, bépp ASC bu nekk biir caaro yi ñoo lay woo nga ñëw jàppale si Mbengue Mboro. Bépp ASC bu nekk biir Diamaguène Sicap Mbao ñoo lay woo nga ñëw jàppale si Mbengue Mboro. Yaa ngi dégg? Di woo mafia yëpp, waa Arrêt Dias ñoo ko logé, sama boy yu ndaw yi jigéen ñi dama leen di woo. Yaa ngi dégg? Mafia capot bi, ñoom Baye Daaru Mbacke Lama, ay Abdou mii nii, Abdou Meng kër Mengee ni, Bàjjen Ndooyeen, Bàjjen Ndooyeen dama koy sant bu baax, ndax chaque jour maire boobu day nekk sama avenir di ma ñaanal fu ma romb. Yaa ngi dégg? Di nuyu suñu waa kër, sama papa Modou Sall dama koy nuyu bu baax a baax, moo père Ousmane Diouf, ndax sama avenir dama naan su doon fondement la instant ñoo ko taxawal, waaye dañoo ñaan Yàlla mu dem ba doon ay immeuble. Avenir bi loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di nuyu ay élage yii nii, laay miy toog, papa Yadd laay mee laay Baye Fall, xam nga, di woo waa Lespero bu baax a baax si làmb ji, maa leen di woo. Yaa ngi dégg ah.
Ci combat bi, Mbengue Mboro lan la war a defaraat? Lan lañ mën a xaaraat ci Mbengue Mboro lu bokkul ak combat bi mu bëre mook Dame Junior?
Làmb ji nii naa andi lépp lu nit foogewul woon si Mbengue Mboro, lépp loo yaakaar dinaa ko andi. Bii bi làmb ji lu nit yaakaarul woon si man dinaa ko andi. Arme laa jëm, jubu taari bi sax damay topp. Xam nga ñu bëri xamuñu luy jubu taari. Su bis waa jubu taari bi damay topp te musul génn. Di woo sama mag camion. Waaw, di ko woo bu baax a baax si làmb ji. Yaa ngi dégg, sama mag la, sama lépp la, ñun dañ ko roy. Dama naan mooy sama idole sax si làmb. Ay amaan ndooy ñooñu ñëpp. Di nuyu mafia bi yëpp, mafia jubu taari, di nuyu waa Arela, Arela kaw taliba, di leen woo bu baax a baax si làmb ji.
Waaw, suusalu kaani.
Waa suusalu kaani, waa guy ga borom sareet yi, waa ginnaaw raay sama koñ, ndax ginnaaw raay dañoo gore lool. Su leen neexoon ne man igri Bathie Seras laa ne dëkkuma fa, waaye dëkkuma fa de, dañ maa téye kon seen doomu dëkk, ñu bëgg ma lool. Di woo suñu waa dëkk, naan autorité yu fa nekk tamit ñu may ma kaar biir xodd ba. Waa Sañafil, waa Xay, waa Lelo, waa Gab, ñëpp maa leen di woo. Di woo samay mag yi fa ne, Caama Abu Caam André. Di nuyu sama tante Sali, sama yaay Kine, di nuyu sama yaay mi ma jur, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama yaay Marème déggeen abi, ndax sama yaay Marème su ma amee combat, barki Seydina Mohamed du nelaw, lépp lu war day daw di dégg ko génn, lépp da koy def. Sama mafia ñu jigéen ñi ñoon xawaa ay asu kumba, Ay ñoon xewe, yaa ngi dégg, ay mbale, ñooñu ñëpp maa leen di sant. Fatou Sall, Ndeye Fatou Diop, ñëpp maa leen di sant, di leen ñaanal. Ndeye Fatou Diop di ko ñaanal sëyam bi, moo xam lu mu bëgg, yàlla na ko suñ borom defal. Sam-sam 1, Sam-sam 2, Sam-sam 3, maa leen di woo, ñoon tajja, ah, ay Moussa Sita yii nii ñëpp maa leen di woo, mbës mbër sekk, ndax ñoom laa delloowaat làmb ji, ndax dañ ne mbër làmb ji suñu làmb la.
Lii rek la.